Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Ousmane Sonko, gis ngeen ba tey procès bi ñu ngi koy dàq ba bu mujj bi am nañu ne kenn xamul lu ñu ko xëpp ba waraloon mu tëdd ca lalu hôpital ba. Jóge nañ ci loolu, war a duggaat ci le 30. Ndax bi yoon procès bi dañ koy dàq wala duñu ko dàq? Sëñ Ngobe ne ma waxtu wi mu tombeel weeru koor la. Tey dinaa la leeral loolee yan conséquences ñoo ci mën a dal. Danañ ci dugg tey, danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee lan mooy secret Saalum Saalum pire. Serigne Ngobe Seck Saalum Saalum bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Actuellement nag ñu bëree bëree bëri gis nañ ne yoon mu ngi leen woolu di leen enquête. Tey ginnaaw ba nga nuyoowee, lan ngay wax askan wi? Ñu bàyyi la nga nuyoo ba pare, ñu soog a xuus leeral li xew ci dëkk bi. Sëñ Ngobe, ñoo ngi lay jaare.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbi alamina, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbi wa sallam. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdi, alhamdulillahi hamdan yuwaafi nihmo wa yukaafi masido. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di nuyu képp ku ñuy seetaan. Nga xam ne yenn saa yi nit dafa ñuy woo naan ñi sa kàddu Saalum gi neex nañi ñeneen ñi, ñoo ñëpp ñu ngi leen di béggee, di leen wax ne seen xol sedd na si yéen lool. Képp ku ñuy seetaan rek, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal. Lépp loo bëgg a laaj rek, loolu laaj luñ si xam dañ la ko leeralal, incha Allah. Bismillah.
Sëñ Ngobe Seck Saalum Saalum bi, tey bala maa ñëw ci le 30 bi, ndax Ousmane Sonko ak patriote yi gis nañ coow li bëri na, ndax mën nga ñoo wax lan mooy sa secret? Parce que damay gis des fois sëriñ toog ci internet ne damay seetal nit, waaye des fois duma ko gis. Nga ne ma man nit lu mu lëndëm lëndëm, lu mu taq-taq, nit ki lu mu dëgër dëgër, su ma ko seetee gis ay mbiram. Ban xeetu seet ngay seet ba tax nga ne nit du la rëcc? Ba tey Ousmane Sonko, boo xoolee parcours am, lu bëree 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 bëri wax nga ko ci ba nee nga ma tey dinaa leeral Sonko ëllëgam ci politique. Tey ban secret ngay seetee?
Alhamdulilah, seet moom maanaam kii ñëw na wax ma turam, wax ma atam, gisuma ko. Loolu moom rus naa ko. Loolu moom bis boo ko déggee, jaratul ngay ñëw. Soo déggati Saalum Saalum bi ñëw na Dakar, bul ñëw seet si ma. Maanaam nit noo mën a ñëwee, soo ma waxee sa tur ak at boo am, loo mën a nëbb mën naa la koo wax. Ji nga sëriñ, balaa ngay toog di wax war ngaa war a yor secret bu wér. Dama mos a commencé ñaan. Sama woy jur moo toog ba ne ma ñaanal.
Waaw.
Xam nit ku ñëw, ma di ko seetal, xam lu ko lënt. Mu dem si sama woy jur. Sama woy jur na ma arrêté ñaan gi te dem jàngiwaat. Ji nga ba ma ñëwee si dëkk ba, maanaam lu waay mën a nëbb lu ne, soo dikkee si man la, maanaam nit buñ ko jëlaloon sax, boo ñëwee ma wax la fu mu ne.
Yow mën ngaa génnee kuñ sàcc.
Loo mën a réerle, boo ñëwee ma ne la mu ngi barab sàngam.
Ah.
Wallaay la xasim. Lenn nag léeg-léeg nit ma wax ko ba mu ne ma sëñ bi lu ngay junji xam naa ko. Ndax léeg-léeg daa am yoo xam ne boo ko waxee, xam nga boo bokkee nit ndey ak baay mu ne def la nangam, su ma ñëwee wax rek yàq mbokk. Am na loo xam ne da nga koy junj rek na ko daa la si defal ñaan. Loolu moo ëpp solo. Waaye ji nga dégg, maanaam seet moom, wallaay la xasim, lu waay mën a mel, soo ñëwee ma wax la lu dul dëñ. Loo mën a mel, soo ñëwee ma wax la lu dul dëñ. Kanaa xamoo dégg lii?
Waaw.
Lii ngay gis, xam nga lan la?
Lii du bopp tan.
Ji nga téere bu si nekk nii, maanaam même boo dëgëroon bopp sax, su ma la ngegenaayoo ba yeew, maanaam sa waa kër tout mën naa leen di tudd kenn par kenn.
Ay tur.
Tur kenn par kenn, ma wax la nuñ tudd. Lu gën a yéeme, nit daf may woo, ma ne ko diw nga tudd, sa yaay nangam la tudd.
Ah.
Dégg seet moom maanaam adduna bi moo yàqu rek. Waaye maanaam lu gën a doy waar mooy ku weddi rek woo ma essayé. Dinaa la wax loo mostu dégg ci kaw suuf. Barke alquran. Maanaam dama yor seet goo xam ne fu ni nii tey jii su ma dippee kaamil bi xool rek wax la say mbir. Su ma téyee sama kurus yënga rek wax la say mbir. Am na baat boo xam ne su ma ne ko nii sama nopp, maanaam dama lay wax ñi may déy, ma di la wax. Lu doy waar laa lay wax.
Lu doy waar la.
Incha allahu rabbi, sëriñ daal boo mënut a gis ñëpp, jàngal ba mën a gis ñëpp.
Sëñ Ngobe Seck Saalum Saalum, sànq dama waxtaan ak yow ci nopp, man la sëñ bi li ma jaaxal toujours damay dégg ñaan Saalum Saalum daa mën a nopp. Sëñ Ngobe, Yàlla daf ko may ci wàllu nopp. Ma ne la est-ce que jotul tamit ñett ñi muy président Macky Sall, Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ñu fexe ñu juboo, toog ci benn table waxtaan, joxante loxo? Est-ce que nekkul ne loolu moom mooy tax réew mi am jàmm? Nga ne ma loolu su ma jëloon décision nopp ko Mën naa fexe ñoom ba ñu nekk benn, mais sëñ bi, est-ce que loolu tamit mën na nekk?
Alhamdulilah. Buntu noob moom, maanaam man rek maa lay noobal noobu 3 fan na la bul xoo ki ngay noob, bul xoo ki may noobloo, bul ko toogal déglu, bu la woowul nga jël si li nga ma jox. Maanaam boo ma woowee na ma noob laa bëgg, dama naan la toogal déglu, bu la woowul rek bul ñëwaat. Maanaam woo ma, ma delloo la li nga ma joxoon. Kanaa xamoo ne dégg xam na téere boo xam ne su ma ko dugalee si renu guy, foo mën a jaar diggante boobu ku ko laal yàqu.
Allahu akbar.
Waxuma laa na sama kurus, waaye nag ji nga ñaar boo bëgg a boole ñaar seen xol yi neex, faaw nga lëggéey kurus.
Dëgg la.
Nit boo bëggee mu yëg dara si keneen, faaw nga lëggéey. Boo bëggoon a xam yëqin, maanaam boo bëggoon a xam geneen cofeel si yonent bi sax, faaw ngay liggéey salaatu fatiha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax nopp day ànd ak wirde. Waaye ji nga dégg, lenn rek moo tax bëgguma di xuus si nopp. Mooy ne fu ne jamono dafa yàqu. Nit day gis ni rek ñëw na noobal ma ko, te man sama nopp du rati.
Allahu akbar.
Moo tax léeg-léeg nit daf may woo essayé ba sonn, ma ne ko maa bañ. Waaye ji nga bis bu ma ne la waaw, dootoo wëri nopp. Waaye ji nga réew mi, maanaam comme nopp kii ak kii ñi déggoo, maanaam dafa nekk loo xam ne maanaam yow bëggoo ko, keneen bëggut ko.
Waa dëgg la de.
Arrangé wul ñëpp.
Waa dëgg la.
Maanaam tey fu ne soo boole woon Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, arrangé wul Macky Sall.
Dëgg la.
Wala su ma ko boole woon, am na koo xam ne mu ngi fi, arrangé wut ko. Te man mii di wax ak yow nag, su ma sañoon moom Sonko mooy xam ndam fu mu toll.
Ah, yow bëggoo Sonko Macky ànd?
Déedéet, bëgguma ko. Wax dëgg Yàlla bëgguma ko, ndax Macky dafa ñu wor. Macky dafa am côté boo xam ne dañ ko si yaakaaroon lool, mu war ñi si.
Allahu akbar.
Moo tax yenn yi mënuñ si ànd ak moom. Suñ sañoon daal Sonko mooy am ndam di continuer. Man lépp lu may def sama kurus, bët bu set daal ma seet ab li mu jalaal bu tàng, ma lëggéeyal ko Sonko, dem rendi sama xar toog.
La ilaha illallah.
Heure bu ne ma def ko, loolu daal lay ñaan, te bët bu set si lay nekk.
Mais Sonko bu ñu validé wul candidat am tamit?
Waaw, Sonko nag wax dëgg Yàlla candidat am jaaxal na ma. Wax dëgg Yàlla borom kurus la, waaye lu ma yéem la.
Lu tax mu yéem la?
Waa loolu moom mënaguma si àddu.
Mënoo si àddu.
Billaay mënaguma si àddu, waaye daal ñu ngi siy ñaan ba si kanam boo fi ñëwaatee dina am leneen. Xam nga sëriñ bul cof rek wax. Looy wax lu ne la nekk loo xam ne ëllëg boo toogaatee da nga ko xam. Waaye boo cofee wax rek def sa bopp musiba, ndax koo xam ne loo wax lu ne ñëpp dañ lay bàyyi xel ngir sa kurus. War ngaa wax lu la leer nañ. Man du ma waxantu. Ji nga kerek ba nga génnee fii, procès bi war a xam, laa toog def vidéo tasaare ko, jox ko xale yi na leen dugalee ma ko TikTok. Sonko na saraxe mburu. Barke alquran. Te ji nga lépp lu ma wax, pare naa ci, damay toog déglu. Fu mu mujj nit ñi daañ ne woote waat na li nga waxoon am na. Moo tax du ma waxantu daal, waaye daal ñi ngi koy ñaan Yàlla jàmm fu mu mën a toll, incha Allah.
Sëñ Ngobe Seck Saalum Saalum bi, numéro téléphone am yi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Saalum Saalum, ñu ñëw ci kaaraange dëkk bi fi mu toll nag, càngat ya mag ña daan yor, maanaam wàllu mag wala xeetu xàmbu ngóor wala xàmbu buur nga xamante ni boo ko jëfandikoo kenn du mën ci yow dara, yaakaar naa génne ko nag jot na.
Alhamdulilah, dinaa si maye, dinaa si wax lu ma yor. Ji nga dégg bi lépp loo xam ne jaaxal na la si kaaraange, li ma lay wax nii boo ko defee ku la lor dikkal na ma li nga joxe baaxut. Dégg bindal la xat jaakum 70 ñetti yoon, benn bi naan ko, benn bi takk ko, benn bi sangoo ko, ku la jàmm dugg boo ñëwee na ma sëñ bi li nga joxe wirut. Laqat jaakum boo ko bindee ñetti yoon, benn bu nekk 70 xaddadu kun, dara mënu laa dugg. Waaye ji nga bu fekkee ni nit ki daa bëgg kaaraange goo xam ne nii maanaam sama loxo la bëgg jaar, maanaam ku ñëw si yow yàqu. Maanaam lu ñuy coow si réew mi nii naan xeex ak fetal ak yii, ñii di ragal naan ëllëg armée bi ñooy génn. Maa ngi yor secret boo xam ne képp ku ma ko jox liggéey la lu ci war, maanaam Yàlla xam ne buñ la tiimalee fetal buñ dóoree ndox mooy génn. Te boo ko bëggee soo ñëwee dañuy essayé.
Dañ koy essayé.
Dañuy toog fii nga essayé, bu tàkkee nga dem xam ne baaxut. Maanaam du ne dañuy teg gàtt nii takkal ko ko essayé, buñ dóoree mu tàkk nga dem ñibbi xam ne li ma yor baaxut. Maanaam du waxi caaxaan de, ndax secret bii soo ko bëgg xam dëgg, laajal américain yi, ñoo ci xam dara. Kanaa xamoo ne dégg man si wàllu càngat ak yu mel noonu, man maa si benn sëriñ boo xam ne Saalum laa nekk, Pakala laa dëkk. Maay benn sëriñu Saalum Saalum boo xam ne maa xam CP international.
CP international.
Koo xam ne sama taalibe la, ñëw na ma sa bagage yi ni ma gis muy demee baaxut, tegal ma yoon, ma jox ko yoon mu di ma yóbbul bagage. Ji nga lu ko daggee France, Italie, Amérique, Espagne, maanaam tund yooyu yëpp, moom bépp liggéey bu ma liggéey mooy dikk ba Saalum jël ko dem ba bitim réew joxe ko. Saalum Saalum bi boo demee soo bindee CP Saalum Saalum bi, moom mooy yóbbu sama bépp bagage. Xam nga lu doy waar mooy Dem sa xàll ba defar sa ngandam xàmbu, daj si lu bëri, yónnee ko nit mii dugg Dakar toj, waxuma la mu jëm bitim réew. Kanaa xamoo Dakar dafa am nuñ koy njotee?
Ñu koy jotee.
Waaw.
Am na secret fi nekk.
Waaw. Kanaa xamoo ne tur am na tur Yàlla yoo xam ne duñ dox biir Dakar. Loolu nag lu jar a xam la, moo tax booy ñu bëri dañ may woon naan ma damaa sangoo sangu ba bëgg a dee, wala nit daf may war a yóbbante. Kanaa xamoo man boo ma woowee tey ma war laa yóbbante gannaaw suba, foo mën a jaar day dem. Ndax man maa moomal sama bopp, day dem léegi. Moo tax sëriñ da ngaa war a pare si côté yëpp. Rawatina ma nekk sa xàll ba xam ne léeg-léeg ñëw daf fay jëfe. Kon lépp laa pare, waaye daal kaaraange, ku ko bëgg ku ne, maanaam jëlale naa ay naan la damay def nii, damay def naa, waaye moo xam cangat takk lu mu mën a doon, su ma la lëggéeyalee moom ba illaa yow mi diini dootoo ko soxla. Boo ko sàgganee nag mu réer. Waaye boo ko takkee tim njaalo dootoo ko gis. Doo ko tekki de, waaye dootoo ko gis. Maanaam comme ni nga xam ne su ma lëggee jaaro jox la ko, boo njaalooxee da ngay toog na jaaro ba réer na. Noonu la mel.
Mais boo njaalo bu la neexee tekki.
Ah, wax dëgg Yàlla mënuma koo garanti. En tout cas daal njaaloo moo koy toj ak dugg si bàmmeel takk ko. Ñaar yooyu moom boo ko defut, maanaam ku ne la toj na dalay nax. Feeg yaa ngi ko yor mucc rek.
Mais cangatu alal gi, wërsëg gi.
Cangat gi moom dafa nekk loo xam ne fu ne lu ma si wax bëriwut, ndax li ko waral mooy niñ koy jëlee moo am doole. Ndax maanaam su ma la ko joxoon tey, suba nga wax sa xarit na ko ñëwal. Cangat gi 3 fan boo ko laalee gisoo li nga bëgg, ñëwal. Buntu ubbeeku kay, maanaam su ma la ko joxee cangat gi li si war a ànd ma jox la ko, jox la lu si def na la boo demee def ko si xaaju soowa, nga fuural ko ba soo bi fees. Loolu xàmbu mag yi la goo xam ne daañ ko daan liggéey juróom-ñaari garab yoo xam ne amul dëkk, te garab yëpp garab yi meññ lay doon. Ji nga buñ ko liggéeyee ba jox la ko, nga def ko ni nga ko waree, nga sangoo ko, amoo alal, bàyyil. Man maa ne la bàyyee sangatu, man maa la ko wax, bàyyil. Ndax man lépp lu ma lay jox lu ne, bu fekkee damaa war a defar sa yaram ba pare, man maa koy defar, man damay defar sa yaram ba pare soog a ñëw di wax ak yow. Maanaam comme dikk nii rek wax ak yow, yëkkati cangara jox la, fekk sa yaram tilam, damay rocc lu tilam li ba pare tegal la bayra. Ndax loolu mooy yoon. Dama lay jox loo xam ne da koy raxas ba mu set, indil la bayra. Waaye ji nga képp koo xam ne mos nga sangatu saalum saalum bi gisoo ko, fu la neex taxawal na saalum saalum bi li ngay wax wérut. Saalum saalum laa man rek la Yàlla bind ngay ñëw. Ji nga ñi ngay gis nii ñi xëy rek siiw, boo leen laajee ñu bëri dañ naan la dugg naa si àll bi dikkaat. Duñ na la toog naa Dakar mukk siiw, dugg naa si àll bi dikkaat. Sama dëkk ku ma fa fekk doo del seeg jàngoro. Pakala ku ma fa fekk del seeg jàngoro nal sëñ bi lu ngay wax xamut. Ku ma fa fekk lu ne loo ëndaale ma faj ko. Te fu ma la fa sangee moom, maanaam sa àdduna moom, chaque 7 weer wala chaque at rek ñëwal. Dootoo xeewi si kaw suuf. Ñi ngi sant Yàlla bu baax si loolu, alhamdulillah.
Sëñ Ngobe Seck Saalum Saalum, ñu ñëw ci jigéen gu am jafe-jafe jëkkër. Jigéen ñu bëri nag ñi ngi taaru mel na leen neex, mais ñi rab yàq na leen ba mënuñoo am jëkkër. Ñii xëy na taaruwuñ ba mënuñoo am jëkkër. Ñii gaaf sonal na leen ba mënuñoo am jëkkër. Sëñ bi, jigéen gu bëgg jëkkër.
Alhamdulillah. Mag ñi dañ daan liggéey loo xam ne jànq bu nekkaan si kër gi, xam nga pakala moom, lu mel ni tund pakala ak àll wëpp, man gisatuma fa jigéen ju am 18 ans te sëyuwoo ba am doom. Ji nga boo tollaan si niveau yooyu te amoo doom, ñoom dañuy foog ne leneen la. Waaye daañ daan liggéey benn secret boo xam ne si àllam nasara lañ koy liggéey. Ji nga boo ko liggéeyee, baatu farj laa xam nuñ koy liggéeyee, farju. Soo ko liggéeyee def ko si fudda nit ki fuddnoo ko, foo mën a jaar balay fuddan si effacé wu nga xam jëkkër. Xam na loo xam ne su ma ko liggéeyee tim jox la ko, maanaam yow moom yaay dàq góor, waaye góor moom dootul la jafe bu dee jigéen la. Lenn nag laa xamut mooy góor goo jigéen joo xam ne day ñëw ne bu ma xamul milliardaire du ma sëy. Sëy du lool.
Jigéen guy taamu.
Sëy du lool. Da ngay dugg si koo xam ne yoru dara. Ba muy ñëw si yow daa faraatu kër yi de woo la. Nga dugg si balaay déwén ngeen xam oto. Sëy wërsëgu dëppoo la. Waaye boo nekkee ne kii amul lii du ma si dugg, kee amul lee, man mënuma laa ñaanal si loolu. Li ma bëgg daal mooy fekkee góor da laa jafe, soo dikkee foo mën a jaar ma defar la, nga am léegi-léegi ki nga nekk ak. Bu fekkee ne nag jigéen da laa jafe, yow itam te doo caaxaankat, xam nga bu fekkee ne yow da ngay taamu jigéen koo xam rek dem, mënuma laa utal jëkk jabar. Waaye bu fekkee ne jigéen ñi ñoo la jubluwut, maanaam maa ngi yor cangat goo xam ne cangat gi su ma la ko liggéeyalee si buntu Yusufa lay la kii buntu suy na laa koy liggéey. Suy na li naa si bu saxawaati min na nisaa yi sa jigéen ña. Wallaay la xasim su ma ko liggéeyee nu mu waree jox la ko 7 fan nga toog ko te gisoo jigéen ñu lay topp, jaratul nga may woo.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Da wax ne ji nga yii ñuy wax, lu ñu mag ñi jàngal la bañ kii ji nga man. Sama lépp cosaanu cekkeen la. Sama woy jur maamam fana la dëkkoon. Yàlla da ko mayoon ba nga xam ne bu nit waraane ñëw si kër gi, bu xëyee di dem tool, day dem ba si yoon mu dëpp. Ñu ne ko lan la, mu ne daa xam ko war a ñëw seet si ma, mu ngi si yoon. Te yorul benn téléphone. Yorul benn téléphone.
Mag ñi dafa am lu ñu amoon.
Billaay, ji nga Ngóobe Sekk buñ ma tuddee, ay kéemaanam kenn du ko wax. Moom bu waraan a dem sa kër, boo ne woon ko sama kër nangam la ne, comme Dakar tey nga ne sama kër mu nga biir Dakar, moom du la laaj foo ne. Day xëy rek ku sa buntu kër. Billaay wallaay. Loolu nag waxuñ ne ñu ngi ko yor, waaye dafa am lu tax ma wax ko. Ku ko dégg, ku xam nu ma ko waxee rek nga santal Yàlla. Te xam ne ñun daal li ñuy wax mooy mokkalaguñ, waaye ji nga luñ yor, maanaam kuñ ko compal nga dellu gannaaw rek, xamal ne compaluñ la sa lu baax la. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Saalum am na garab yu fa sax yoo xamante ni dégg naa garab yu efficace la ci góor gu néew kàttan.
La illa ji nga man maa ngi liggéey garab goo xam ne si keng ak dóogo laa koy liggéey ak kel. Xam nga ñaar nit ñi nag dañuy boole ñaar, keng ak kel. Keng ak kel dañoo wutee. Keng moom benn yar lay def nii rek, laatu lañ koy defee si sàkket. Kel mooy boo xam ne day am xànc. Soo seetloo sax nit ñi dañ koy def si buy yi. Kel. Ji nga ñaar yooyu seeni ren yi, ñett yooyu, keng ak kel ak dóogot, nga boole ko def ko ni mu waree. Mag ñi daal lenn rek lañ ci daan boole mooy jinjeer. Barki Alquran, boo ko baxalee ni mu waree nga jox ko nit. Maanaam bu fekkee ne lenn rek laa xam ne moom mënuma la koo garantal, mooy naan ko léegi gis ko léegi, waaye naan ko 3 fan te yëgoo sa bopp ne cawarte naa, sama deret sensé na, mantu ne. Te xam nga man ngóora waxuma ne damay joxe léegi nga gis léegi, waaye jox la semaine ngay naan naan man ba léegi baax lewu ma, wala man jox naa la weer nga toogaat di ko wuti. Loolu du yoon. Ñin dañ daan dem bay jaar si àll bi, paa bi nañu gas leen si ren yi. Ñu ne ko lu muy jëriñ, mu ne da leen naan rek. Ñin naan ay fan gis ni ñin sin yaram raxasu na raxasu goo xam ne sin biir. Xam nga nit da ngaa war a lekk mii rees léegi, di naan sa biir di dem, ngay dem toilette nu mu waree, waaye li ngay lekk yëpp nag gang sa biir bi, sa dara doxatut, du baax. Léegi nag ren yooyu da lay dimbale si yooyu noonu. Moo tax man xas laa xam ak xob ak ren, waaye xawma sunguf yoo xam ne dama koy jaxaseeg lu nekk di ko joxe, xawma lool. Waaye daal ji nga garab yooyu kuñ ko jox ku ne li jëm si wàllu wëpp dootoo ko jàmbat.
Mais ci garab am na ci côté yoo xamante ni ay xeeti garab yu baax la ci nit ki ci wàllum ubbeekaay wala dindi cat, surtout cat. Sëñ bi, jamono ji cat sonal na nit ñi.
Xam nga man maa ngi amee sunguf boo xam ne 111 xay laa ko liggéey. Xay yoo xam ne kenn ñi mut faa jaar guddi. Xam nga lu tax loolu? Boo fa jaaree guddi moom foo mën a jaar junniy jommal la. 111 xay yooyu boo ko jëlee, nga boole kaag wa in yakkaar doog fa laqeeg naasi, liggéey la ko ni mu waree, maanaam sa yaram télémeexut ko ba nga sangoo ko di toog di xalaat. Lu sa yaram diis diis, su ma la ko xappee 3 fan nga ne ma féex naa. Te mën naa laa wax billaahi, ku ma xoo ku ne ma jox la juróom-ñaari numéro yoo xam ne daañ la wax nu sunguf si mel. Jégg nga? Soo paree si foofu, kanaa xamoo ne wësa sóor xamul lu ko gën a gaaw si wërsëg.
Wasa sóor men.
Wësa sóor.
Amul Dakar ne Saalum la.
Saalum rek. Waaye ji nga man maa nga amee sunguf boo xam ne 818 garab yi wësa sóor la. Xam nga lu mu dëppoog? Wa yansurakallaahu nasran hasiisan. Mooy aaya bu nga xam ne mag ñi boo daan jàng xam-xam moom leen laa caxee. Naan la ban secret mooy ban baatu turu Yàlla moo nekk si diggante keef ak nuun. Xam nga loolu ñu bëri xamuñ ko. Mooy wa yansuraka allahu nasaran. Ji nga secret wasa sóor boobu su ma la ko liggéeyalee, foo mën a jaar da ngay tàkk. Wala ma liggéeyal la wasa sóor bu ma booleeg alam nasara. Moom itam loo yóotu da nga koy jot te sa yaram day neex foo mën a toll. Waaye maanaam si garab yi wërsëg moom si Saalum, maanaam mënuma laa limal yëpp. Man am na jamono sama baay dafa naan ma loo ñàkk-ñàkk jëlal béré wérngel ak wasa sóor rek jamb ba mu forox rek nga sangoo. Te damay seetlu ne saa bu ma ko sangoo mu neex. Maanaam dafa nekk mbir yoo xam ne xam nga fu ni nii ñu bëri xamuñ lan mooy garabu kii. Nu mu tuddi, maay fàtte tur bi. Am na garab boo xam ne si dex gi lay sax, si buntu dex gi. Xam ne xoox yi dañ koy lekk. Kanaa xamoo borom place bu bëgg mbooloo loolu lay sangoo rek nit ñi di ñëw. Bu fekkee amoo joti bind, jël ko rek di ko sangoo. Boo koy sangoo xalum, xalum la tudd, xalum. Xalum boo koy sangoo foo mën a jaar nit ñi dañuy ñëw. Moom daanaka rarement nga koy gis si xàll bu wow. Moom si côté dex rek lay sax. Say mbir day naan rek. Moo tax garab dañ koo war a gëstu.
Mooy dimbale alquran ji. Alquran gaaw na lool, waaye da nga koy boole sunguf, composé ko ba mu normal, jox ko nit ki, mbiram di tàkk. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Saalum Saalum yi, gis naa tamit lu far ñu farataal kiis la ñu kiis. Kiis mooy liy neexal xel.
Man moom damaa am xeetu kiisu cekkeen goo xam ne maanaam lu waay naqari naqari xel, su ma la ko joxee, foo mën a jaar, loo dégg jàpp ko. Xam nga nit da ngaa war a boole ñaar: loo dégg mu nekk sa boppi, loo liir xam ko. Ñaar yooyu nga war a boole. Te man nag ñaar yooyu yëpp, kiis gi day jël yooyu noonu yëpp. Kiis gi moom foo mën a jaar, su ma la ko liggéeyee, soo demee def si yi si war a ànd ba mat li ma la wax, nga boole kaa yëpp, nga boole ko. Soo xëyee suba teel, balaa ngay def dara, naan ko ñetti yoon. Maanaam xale bi dootul la waxati ne la lii waxoon neen ma ko, ma fàtte ko. Lu waay fàtte fàtte, man sama kiis joxuma ko sax ay xale, ay mag yi jëmm. Man sama jëmmi bopp dama koy naan. Waaw, ndax xamb la daan doon si daara ja, sin daara sama papa daara ja dañ ko daan def xamb. Ku xëy suba teel dañ naan la balaa ngay def dara naanal si xambu kiis gi. Moo tax xale bu fa neexee balaay mat ay weer ñu ne kii kay alxuraanam sëri na, ndax day gaaw, loo ko bindal du ko fàtte. Loolu mooy kiis piir. Waaye kiis moom maanaam duwut loo xam ne sax nit ki day ñëw ñu naan ko boo kiwul lii. Bu fekkee ni xale bi day jàng, bu dee xale la di jàng, soo ñëwee boo yegsee si kër gi ñu may la ko nga dem. Waaw, incha allahu rabbi.
Sëñ Ngobe Seck Saloum Saloum, la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di sant Yàlla bu baax, di wax ne ñun ay ndaw leen yoo xam ne si àll ba lañ ne. Yàlla dogal nag ngeen xam yitte lool, saa bu ñëwee Dakar ngeen ne kaay leen ñu dékk leen seen micro balaa ngay dellu. Loolu dañ leen si sant, ndax amaana mënoon neen fee dugg ba génn te kenn du xam ne ñëw neen. Waaye yéen ñi nga xam ne saa buñ duggee rek nga ne neen daw dékk leen seen micro balaa ngay dellu, ñu wax tuuti si xam-xam delluwaat. Loolu ñi ngi koy sante Yàlla. Waaw, di wax ne ñi ngi ñaanal Yàlla ñëpp, Yàlla def jàmm. Ku mën a woor na nga góorgóorlu, koor gi ñëw na. Waaye nag di wax ne lu koor gi métti métti, buñ téye Ousmane Sonko neen dem. Lu koor gi métti métti nañ ko dimbale. Ji nga yaakaar dafa foor te dañ koo yaakaar. Te di wax ne bu fekkee ne am na dara loo xam ne njëriñ la si réew mi, Yàlla na Yàlla def mu jot si ba mën a génne njëriñ loolu. Bu fekkee ne am na dara loo xam ne dañ ko koy pexel, Yàlla na Yàlla fànq lépp ba mën a xam si jàmm. Bu fekkee tim nax dafa si am, Yàlla na Yàlla musal ñi si nax googu. Ñun daal lu ñuy ñaan mooy ku gën si réew mi ñëw, te am neen yaakaar ne Ousmane Sonko bokk na si ñu si gën. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiix. Ñi ngi dégg ne tawar naag yu mel noonu. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko sutura saay rek baatin. Di leen ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen yokkute awalan wa axiran. Baax na, jërë ngeen jëf.
Ay co Serigne Ngobe Seck Saloum Saloum la ñu fekk si woon tey. Bi ñu yëgee ne mi ngi Ndakaaru rek, ci lañ ñëw fekk ko ci bërëb bi nga xamante ni mooy diwaan këram gi muy dal, ngir séq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la ñeel li jëm ci askanu Sénégal, rawatina le 30 bi nga xamante ni ñi nga ciy jëm, muy tombeeg weeru koor. Nga xamante ni mbirum Mame Mbaye Niang ak Sonko, yaakaar naa nekk na loo xamante ni tax na sax ñu fàtte diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ay ci numéro téléphone sëñ Ngobe Seck mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.